Yow yaa ngeeg budget bu matul matul, yaa ngeeg déficit boo xam ne da nga ko war a wàññi. Loo ci jënd avion présidentiel ak yaa ngi dem wax nañ ci tuuti sànq. Yaa ngi dem ci ay réew di leen laaj annulation de la dette. Njiitu réew yooyu amuñu avion présidentiel. Yow ngay jëndal sa bopp avion présidentiel bi gën a am maanaa. Mais à quoi ça ressemble? Mais loolu non, Sénégal dañu bari caaxaan, xam nga. Ba noppi nag, man ni ma ci gën a métti mooy dañuy wax waxu caaxaan, teg ko ci jëfu caaxaan, nit yi di werante naan waaw, c'est peut-être vrai, est-ce que du kii, est-ce que, mais c'est incroyable. Ba noppi avion amoon na, mais avion du màgget. Avion da ngay changer organes yi mën a dem.
Mais Mais avion boo xamante ne mi ngi doon jural Sénégal 4 milliards at bu jot, loolu la ñu wax que moom la leen doon jural.
Avion du màgget.
Mu mel ne convaincre la procédure bi ak njëg li, ndax avion bu bees bi commencé na ay vol d'essai wam. Maanaam mi ngi def ay essai di dem di dem di ñëw.
Gis nga liy wax bi, bu fekkee ne yaa ngi ci réew boo xam ne xiif am na fa, xiif. Xam nga fii ñun sañu Ndakaaru ñu ngi fii di toog di dem di, mais boo demee dans le Ranérou, mais xiifa nga fa. Jege nañu 1 million de personnes, ay nit ñoo xam ne FAO nangu na ne dañu xiif, Sénégal nangu na ne dañu xiif, dañu soxla ndimbal bu jógee bitim réew. Mais gis nga loolu bu amee, da ngay rus desek avion, da nga ciy am gàcce, da nga koy jaay, des ci di jël avion commercial wala di louer saa yoo ko soxla, bu fekkee ne mënul bañ a ñàkk. Waaye nañu bàyyi di jënd oto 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 1 milliard, pardon.
Location bi li mu mën a jural Sénégal, est-ce que tamit du xaalis boo xamante ne dañu koy yàq, bu dee wax nañu ne 4 milliards la koy jural ci location boo xam ne daf koy fay?
Mais à avion 60 milliards. 60 milliards.
53
ba noppi ak 60 milliards ndax.
447.
Ana ndax xam nga li niñ ko jaayee bay bi fi newoon, ñaata lañ ko jaay?
Déedéet.
Loolu jar na xam ah.
Ñaata lañu ko jaayee?
Ah, je sais pas, waaye lu tax ñu koy làq? Ndax duggul ci njëg mi? Nañ ko wax ñu xam, ndax loolu yëpp avion bu nekk amul, munoo génnee avion boo xam ne boo demulee même dans internet, da ngay dem ci internet ñu ne la avion bu nii mel ci yii at nii la jar. Mais nañ ko wax ñu xam lu tax ñu koy làq.
Ñaata nga jàpp ne moom la avion boobu war a mën a jar?
Non, loolu du ma ci dugg nag, ndax je suis pas allé jusque là. Waaye transparence la ñu soxla. Nañu wax li am. Nañu wax njëg mi ñaata lañ ko jaayee. Nañu wax itam boo toogee ne avion bi 4 milliards la doon jar. Bon, ni ma la ko waxee, man bu fekkoon ne man la, damay ne kon nañ ko jaay génn ci. Waaye nañu wax itam bii ñëw ñaata lay jar, entretien bi par avion par an. Ba noppi bu fekkee ne souveraineté la ñu génnee, ñu seet avion bi ak dépense yi ci ne, ñaata avion militaire lañ ci waroon a mën a jënd di ko dawal pour xeex terrorisme, ba protéger nos frontières, ba aar suñu réew, ba ay gaal garde côte aar suñu géej. Moo taxit saa yu ne rek da ngay dellu ci priorité. Am na ay priorité loo xam ne nguuru bëgg topp sa bakken moo koy indi. Am priorité nag yoo xam ne sopp jëf loo xam ne day doon njëriñ ci sa askan, njëriñ ci sa réew moo koy indi.
Yaa ngi wax ne Sénégal dañuy dund ay jafe-jafe, mais boo gisee le président de la République, cette tournée économique yi nga xamante ne mi ngi koy amal ci ay gox yu bari, fu ci mel ne bët gànnaar bu réew bu Sénégal, ay gox yu sori ci biir Fouta, mbooloo mu takku topp ko ànd ak moom, est-ce que ñooñu mën nañu jàpp ne ñii quand même dañu sonn ak yéen jafe-jafe yi nga xam ne yéen a ngi koy wax? Est-ce que askan woowu ñu ngi koy ressentir bu fekkee ne noonu la ñuy recevoir wala tertoo le président de la République?
Lenn de mën naa la ci wax dara, mooy daara am na ñu fay dugg leen ci bus par bés, ñu dem di topp convoi bi. Loolu am na, maanaam da jëlee la Jolof, yóbbu la ca ay kaar ci ay Fuuta, ngay topp di tàccu. Loolu am na.
Mais nag Sénégalais yi dañu sonn, Sénégalais ko tampi, madame, dañu sonn. Boo leen joxee 5000 ne leen kaay bokk, kaay leen bokk, mais ñu dañuy nangu. Lu ci mën, lu ci mën.
Et ces tournées économiques, nan nga ko jàppee après Kaffrine dans le nord?
Foo gisee tournée économique?
Le président de la République mi ngi dem ci, mi ngi wàcc également yeneen bërëb. Moom tournée économique la ko dippee. Yow nan nga ko gisee?
Ah mais gis nga, man li ma xam mooy saa yu président Macky Sall waxee dara, seetal leneen, utal leneen.
C'est-à-dire?
Tournée économique yi, c'est des tournées politiques. L'objectif principal, c'est politique. Loolu moo ko tax a génn, muy tontu boo xam ne tontu la ci li amoon février, mars, waajal itam local yi. Te waajal local yi, loolu dégg ngeen ko. Ana tournée économique ak waa APR bu leen xuloo, xaar leen ma ñëw, dinaa wax ku ne ci.
Même bu dee inauguré na ay infrastructure, monsieur le Premier ministre.
Mais il y a toujours des infrastructures. Mais gis nga infrastructure, mais yow fay nañ la loolu di sa liggéey. Et c'est ça le problème. Damay faral di wax ne mbir mi warut a nekk ci defar nañu hôpital. Xam nga li am solo mooy hôpital bii ñu defar, ñaata hôpitaux lañ ci mënoon a defar? C'est ça le problème. Waaye yow li ñu la laaj mooy budget baa ngi nii, mais de tabaxal hôpital. Mais c'est pas une performance. Waaye tax tabax aw hôpital, xamuñu njëg ma. Dégg ne accident am na, ñu ne ils sont évacués à Dakar. Dakar lañ leen yóbbu ndax hôpital bi doxagul.
Parce que l'hôpital n'est pas encore fonctionnel aussi.
Il faut mu def waaw, voilà, ay première pierre ak inauguration. Loolu gi gis nga, man bi ma nekkee banque, dañ na ko laaj ñi ma doon liggéeyal. Musuma nangu inaugurer agence bu tijjiwul bay dox. Pose première pierre, inauguré lu doxul, à quoi ça rime? Show la, ngeen baal ma de, c'est de seen show, c'est du show. Nañu def loo xam ne day amal njëriñ askan wi, ñu gis ci seen bopp ba noppi nag lépp nekk dans la transparence, lépp leer, ñu mën a xam ne hôpital bii lii la jar.
Mobilisation bi tiitalu leen, yéen ñi fare ci kujje politique gi, jàppoon les événements de mars que ne président Macky Sall mi dooleem wàññeeku na?
Wax naa la ko sànq, tournée bi wàll boobu bokk na ci li ko indi. Moo tax it ma ne c'est une tournée politique. Bëgg a woon ne mu ngi ak nitam. Waaye en tant que ancien premier ministre, dund les premiers conseils décentralisés, dund yaakaar bi nga xam ne mi ngi woon ci askan wi jëmale ko ci président Macky Sall ak ñi àndoon ak moom, dund ko ba jenn saay sama yaram dafa doon daw, ndax ca booba kenn fayul kenn, nit yi di génn di topp oto yi. Mais li ñu dund tey, barke démb, wane na leneen. Nga soxla génne ay nervi, jiital leen, maa ngi ñëw, képp ku sol brassard rouge na nga dóor, ñu bañ leen a gis. Teewul ñu ñëw, ay xeex di am, te sañoo ko laaj force de l'ordre, ndax ñoom mënuñu laal ku tooñu, nga koy laaj ay nervi. Non, Macky Sall am na loo xam ne dund na ko, xam na ko, te loolu moo indi tournée économique doyul.